Kii nag benn Africain la bu am 15 at, taq benn tubaab bu am 26 at. Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziar. Wante balaa ñuy ñëw ci mariage boobu, dañuy arrière ci lu toll ci 6 at pour xam dëgg-dëgg histoire bi ni mu demee. Attention, su dee da ngaa nekk kuy ragal, mooy nga tëb vidéo bi xool beneen, ndaxte am na tuuti horreur. Léegi nag, pour ma bañ a yàq seen temps, mun nañ commencer. 6 at ci ginnaaw, ci continent bii di Afrique, mu am benn dëkk bu ñuy wax Jengo. Temps boobu noonu mi ngi nekkoon côté fin d'année bi, maanaam décembre. Ci aéroport bi, mu amoon benn tubaab bu ñuy woowee Rosie, mu jóge bitim réew, muy doog a ñëw continent bii di Afrique. Moom lenn rek moo ko fi indi woon, muy gisanteeg reenu xolam bi nga xam ni ñoom ñaar internet lañ xamante. Waajooju ñu koy woowee Pedro. Kii di Rosie moom mi ngi toogoon kontaan lool, di xaar Pedro ñëw jël si ko. Ba pare xolam di tëgg tama, ndaxte ñoom ñaar 9 weer a ngi nii ñi ngi génn te kenn si ñoom musula gis sa morom. Dañ daan bindante ay message, daan envoyante ay vocal, daan waxtaan ci ay projet wu liggéey, wante tamit daan wax ci seen projet de mariage. Ñoom ñaar mësuñoo gisante, kenn mësula envoyé sa morom photo, ndaxte kenn ku si ne ci ñoom ñaar mi ngi bëgg a defaral moromam surprise. Kii di Rosie toog ci aéroport bi, kontaanoon lool, di ree rek, yàqamti woon a gis reenu xolam boobu di Pedro. Mu amoon benn waay bu rafet bu ñëw ba ci wetam, doon woote appel WhatsApp. Ci noonu Rosie téléphone am di sonné, ñoom ñaar seen bët yi daje. Waa ji ñëw ba ci moom ne ko: "Yow yaay Rosie?" Tubaab bi jege ko ne ko: "Yow yaay Pedro?" Waa ji yëngal bopp bi, def ko siiñu waaw. Ñaari jëmm yooyu seen daje neexoon lool. Ku nekk ba mu gisee moroomam gëmeewu ko. Ñu akolaatante ba pare yàggoon lool ci bërëb boobu. Ba ñu ci tegee ay 30 simili yooyu, ñu dugg ci benn taxi. Oto boobu nekkoon di leen yóbbu village yu Pedro. Ci yoon wi ñoom ñaar ñu kontaanoon lool, nekk ñu di xaar benn yoon, ñuy waxtaan ci ay projet. Pedro di ko expliquer naan ko projet yi suñ ko defee ci village bi duñ ko rëccu. Village bi li muy ngande ngande, li ñuy xalaat ni amu fa. Oto bi nekkoon di daw, mu dugg ci benn quartier bu rafet a rafet. Rosie kontaanoon lool, mu nekkoon di xool nit ñu nekkoon foofu. Mu génnee téléphone am di jël ay photo, di filmer waale boppam, di selfie. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, oto bi ñëw ba ci benn àll bu yaatu, gaare foofu. Ñoom ñaar ñu wàcc ci oto bi. Tubaab bi waaru woon lool, wante tamit mu xawoon a tiit. Pedro xool ko, xaw a ree, ba pare mu wax ko ne ko: "Sunu dëkk oto munu faa dem ndaxte amul ay tali. Moto la ñuy jël mu dugal ñu ci biir." Pedro yéegal ñaari valise yi ci moto bi, mu supporté waale Rosie, ba pare jëmale ci biir village bi. Yoon wi lëndëmoon lool, bari woon ay pax, wante tamit bari woon ay ruq. Moto bi dawaat ci lu toll ci 30 simili, ñu yegg ci benn dex gu mag. Ñoom ñaar ñu wàcc. Rosie tourné xool foofu noonu yépp, wante gisul benn dëkk. Mu xawoon a tiit, mu laaj Pedro ne ko: "Mais yow, fii fan la nii? Man gisuma fi benn dëkk." Pedro ree ko ree bu simple, tontu ko ne ko: "Yegg nañ presque ci dëkk bi." Pedro joxoñ ko ci ginnaaw dex gi, mu ni ko: "Sama village a ngi nale ci ginnaaw. Suñu jéggee dex gi rek presque yegg nañ. Léegi nag pour jéggi ko simple na, da ngay ñëw ma boot la pour mën laa jéggil fii." Kii di Rosie mu xawoon a tiit, wante tamit nekkoon di hésiter. Pedro woo ñaari góor foofu ne leen: "Kenn ku ci ne dama bëgg ngeen teel ma benn valise, jéggil ma ko." Kii di Rosie moom mi ngi tiitoon lool, wante tamit mi ngi jaaxle, ndaxte dex gi mi ngi feesoon dell ak nit. Xale yu ndaw yi nekkoon ci biir di foo, mag ñi ñii di feey, ñi ci des di fóot. Pedro sëgg ne ko: "Yéegal ma boot la, village bi soreetul, yegg nañ presque." Rosie nekkoon di jege si, ñëpp tourné nekkoon di ko xool. Pedro boot ko, dugg ak moom ci biir dex gi. Rosie gis ñaari soxna yi nga xam ne dañoo façon seen kanam, nekkoon di ko xool. Ba pare ñu nekkoon di wax nànk naan: "Dafa mel ni moom mooy ki ñu war a sacrifier at bi." Ba pare ñu nekk di ree nànk. Rosie xulli bët yi, nekkoon di leen xool. Mu wax Pedro ne ko: "Ñii lan la ñuy wax ni? Kan la ñuy waxal?" Pedro taxaw benn place, mu reetaan reetaan bu simple ne ko: "Bul am lenn looy jaaxle, du yow la ñuy waxal." Bañ ci tegee ay 15 simili yooyu, ñu yegsi ci village bu Pedro dëkk. Rosie di doog a nekk à l'aise. Village bi feesoon dell ak nit. Ay waajuru Pedro taxawoon ci bunt bi gàttandu leen. Ku ci nekk ñëw ba ci moom, jox ko loxo, nuyu ko, ba pare jàppal ko ay valise am, dugal ko ci biir kër gi. Kër gi mi ngi ndawoon, wante mi ngi neexoon lool. Rosie toog ci fauteuil salon bi, mu waar woon ndax seen Kër gi niñ ko defaree, wante tamit mu kontaanoon trop. Dëkkandoo yi di dugg si biir kër gi benn par benn pour rek ñëw nuyu si ko. Ñi nekkoon foofu, ñenn ñi di waxtaan ak moom, ñeneen ñi di ko reetaanloo, ñi si des nekkoon di ko xool xool yu metti ndax ni deram bi nekkee couleur gu weex. Si noonu mu am benn xale bu daw si dugg si biir salle bi, mu ñëw ba si tubaab bi, yuuxu ko ne ko: "Rosie, kon yow yaay Rosie?" Rosie jël ko teg ko si kawam di ko ree. Xale boobu nekkoon jarbaatu Pedro, ñu koy woowee André. André moomu da daan waxtaan ak moom téléphone. Mu dem ba jege ko, sori woon si moom, wante tamit nekkoon xaritam. Moom mi ngi amoon 9 ans, maanaam 9 at dong, wante dafa muusoon ba pare mënoon a wax. Su daan waxtaan ak Rosie ak téléphone, daka daan wax naan ko: "Yéenewuma la sama nijaay, ndaxte wóoluwuma ko. Waxuma la ne la nag nit ku bon la, ndaxte sama xarit la, mi ngi may jàppale di def lépp li war si man, wante xawma lan la, man dama ko desee wóolu." Rosie daan ko wax naan ko: "Léegi kan nga ma bëggoon a may yow? Kan nga ma yéene?" André daan ko wax naan ko: "Man kenn rek laa wóolu ci sama àdduna. Kooku noonu nekk nit ku baax, ku yaru, ku mën a teral jigéen, wante tamit ku am yërmande lool ci jigéen." Rosie ne ko: "Kan la kooku de? War naa koo xam." André ne ko: "Kooku noonu mooy wax ak yow nii téléphone. Soo ko amee am ku baax, ku bari yërmande." Rosie da daan jaaxle lool ci ay waxam, ba koy laaj naan ko: "Est-ce que yow 9 at nga am?" Waxtaan yooyu ñu daan waxtaan ci téléphone, loolu taxoon ñoom ñaar ñu miinante, wante tamit ñu xaritoo woon lool. Kii di Rosie, ba mu gisee xaritam boobu di André, mu kontaanoon lool, uuf ko, teg ko ci kawam, seere ko bu baax. Rosie génnee ci saagam benn iPad bu mag bu rafet ak ay paquetu chocolat, jox ko André, ne ko: "Sa cadeau la." André ne ko: "Lii lépp man maa ko moom?" Rosie ne ko: "Waaw, lii lépp pour yow la." Mu téye iPad bi, xulli bët yi, kontaanoon lool. Mu bokkaale paquet chocolat yi, ñëw ba ci Rosie, lëng ko, ne ko: "Kontaan naa lool ci cadeau yi." Rosie fon ko ci jë, ne ko: "Man maa la gën a kontaan ci gise gi ñu gise tey." André jël ay kadoom dem ci néegu maamam toog. Ba nga xamee ne ay timis yooyu jot na, Pedro yóbbu Rosie ci néegam pour mu tëdd foofu dallu. Néeg boobu nekkoon néeg bu simple, mu amoon benn lalu bant bu yam. Rosie jël téléphone am bëgg a woo raxam bu jigéen, wante ba mu wootee dara jàllul. Mu gis ni puce bu mu monte benn réseau ñëwul. Rosie yuuxu turu Pedro, ne ko: "Pedro, fii amul internet." Pedro ñëw toog ci lal bi, ne ko: "Fii nag réseau bi neexul de, wante dañuy bàyyi ba suba fekk nga dallu bu baax a baax. Ñu ànd ville, am na puce yoo xam ni soo ko utiliser di nga am réseau." Pedro ne ko: "Xaaral ma rootal la ndox nga dem sangu ji, soo paree ñu yeggali sunu waxtaan." Ba Pedro demee, ñu teg ci ay 2 simili yooyu, André ñëw ba ci bunt bi, fëgg, dugg ci biir, toog ak tubaab bi, ne ko: "Fan nga toll ci li ma la waxoon par téléphone semaine bële paase?" Rosie tontu ko ne ko: "Loolu lan la ti woon sax? Fàttalil ma." André ne ko: "Bàyyil sama tonton te nga ñëw ma taq la, doo ko rëccu de." Rosie xool ko, nekkoon di ko ree. André ne ko: "Kon danga foog ni damay foo nii? Sama mbëggeel ci yow lu wér la, te ci sama dëgg laa nekk nii. Xam naa ni tonton Pedro léeg mu yàq sa xol." Rosie ne ko: "Mbëggeel demeewul noonu, te sax yow xale nga." André tontuwaat ko ne ko: "Ñaata nga gis ci ay xale ñu taq ay magum jëmb?" Ci noonu Pedro ñëw ci néeg bi. André wax Rosie ne ko: "Maa ngi dem, wante xamal ni après dinañ eggali sunu waxtaan, ndaxte commencé guñu sax bay pare." Mu wax ko nànk ne ko: "Te dinaa la xamal benn affaire. Depuis ba ma la gisee ba léegi, sama xol arrêté wul di tëgg tama. Bëgg naa la ba pare mënuma ci dara. Dinaa la surveiller, wante tamit dinaa la aar." Bañ ci tegee ay 30 simili yooyu, nga xam ni Rosie sangu na ba pare, toog ci kaw lal bi di waxtaan ak Pedro. Si noonu André ñëwaat, fëgg ci bunt bi, dugg, ne: "Tonton Pedro, am na ñu lay seet, ñi ngi ci buntu kër gi di la xaar." Pedro jóg ci kaw lal bi ba pare, mu wax Rosie ne ko: "Dalul bu baax, maa ngi ñëw léegi, yàgguma." Rosie ne ko: "Amul problème, demal te ñëw." Nit yooyu noonu doon ko seet nekkoon ay paa, ñi ngi soloon ay yére yu yàgg, ñu façon seen kanam gi, reewuñu benn yoon. Ñu nekkoon di wax nànk. Pedro ne leen: "Nañ leen sori fii, nañ leen génn ci biti balaa kenn di dégg lu ñuy wax." Kii di André nga xam ne mi ngi taxawoon fu xawoon a sori di leen xool, mu xawoon a jaaxle, di wax ci xelam naan: "Mais paa yi lan lañuy def fii? Lan moo xew nii? Lan moo tax tonton Pedro di wax ak paa yu louche yi?"
Ba Pedro ànd ak paa yooyu noonu génn ci biti di waxtaan. André, comme que dafa nekkoon xale bu sob ba pare dëj kumpa, mu topp leen ba ci buntu kër gi, nëbbatu ci ginnaaw bunt bi nekkoon di leen déglu. Comme que guddi lañ nekkoon te foofu dafa lëndëmoon, kenn ci ñoom gisu ko. Ñoom ñeent ñu tàmbalee seen waxtaan. Benn paa bu ci gën a màgget wax ne: "Instant yi yow rek yaa ci des, def nañ préparation yépp." Am beneen paa bu yëkkati benn butéel bu ndaw jox ko Pedro ne ko def ko ci boisson wam wala li muy lekk. Ay 1 heure du matin yooyu su jotee dinañ ñëwaat pour moom. Kii di André, ba mu déggee loolu mu xulli bët yi, mu tiitoon lool. Pedro nekkoon di hésiter, wante mu jël butéel bi dugal ko ci poosam. Ba ñu paree seen waxtaan, paa yi dem seen yoon. Pedro dugg ci biir kër gi, rooti ji ndox pour préparer dem sangu ji. Mu dajeek ci yoon bi ñaari xaritam, René ak Victor. Victor wax Pedro ne ko: "Sawaay, bàyyil sa caaxaan gi te nga delloo sa xel ci Yàlla." René ne ko: "Su doon man maay yow, léegi laay dem waxtaan ak tubaab bi, wax ko dëgg gi yépp. Ki nga xam ne utal na la passeport, xaalis bi ngay am nii yépp moom moo la koy jox. Mun nga naxtaan ak moom ngeen génn dëkk bi, nga ànd ak moom dem tukki ji, nga nekk fii di gëm aada bu kon bi." Victor wax René ne ko: "Man xawma lan moo tax nit ñu am chance yi seen xel rek la ñuy demee, lu tax ñu dof?" Mu ni ko: "Ñu mën a koota amuñu mbaam." Pedro ne leen: "Xolal yéen ñaar, dama bëgg ngeen déglu ma. Man li may def nii sama bopp laa koy defaral. Da ngeen a am chance nag ba ngeen nekkee samay xarit. Su dul woon loolu, waa dëkk bi dinañ xam ni ngeen fi nekkee. Dama bëgg ngeen sori ma, bu leen ma sax tuddati. Fu ma jaar jaar leen fa sa des. Soo leen ko defulee rek dinaa leen mujjee yoole." Pedro romb leen ak soowam dem yoonam. Ci biir néeg bi, Rosie mi ngi tëddoon ci lal bi, jaaxle woon lool. Mu xawoon a tiit ndaxte moom ci xolam mi ngi doon sentir ni am na luy waaj a xew, wante lim doon sentir noonu xamul woon lan la, mënu ko woon a expliquer. Ci noonu bunt bi ubbeeku foor bay bëgga dee, defaale benn bruit. Rosie tëb tee dënn bi, xulli bët yi. Mu nekkoon André, moom it mu ñëw xulli bët yi, tiitoon bay lox, wante moom wanewu ko woon, ndaxte moom da doon wax ci xelam ni guerrier warul ragal. Mu ñëw ba ci moom di wax nànk ne ko: "Mademoiselle Rosie, daa am lu ma la bëgg a wax." Rosie reetaan ko reetaan bu simple ne ko: "André, instant yi may wax ak yow nii dama sonn lool. Dama bëgg nga dem tëddi, nga bàyyi ba suba nga ñëwaat ñu àggale sunu waxtaan." André taxaw benn place de hésiter, mu tourné di dem yoonam, jékki-jékki taxaw ne: "Mademoiselle Rosie, sama nijaay dina la indil pour nga lekk wala nga naan. Maa ngi lay ñaan benn affaire, bul ko sax jege." Rosie gën a tiit, def bërët toog ci kaw lal bi. Mu tontu André ne ko: "André, yow lan ngay wax nii? Ak fan nga jëlee information yooyu?" André ne ko: "Dalaa bëgg a drogué pour nga nelaw." Ba mu ko waxee kàddu yooyu, mu tourné dem yoonam, bañ nijaay ji fekk ko fa. Rosie tiitoon lool, jonkan ci digg lal bi, xol bi di tëf tëfi. Mu tiitoon ba mu mel ni xol bi day waaj a génn. Ba pare kàddu yu ko André doon wax noonu muy def écho di ñëwaat ci boppam: "Bul lekk lekk gi, lum la mënti jox bu ko naan." Wax yooyu noonu ëppoon boppam, ba pare xamul fu mu koy waxee, ndaxte mi ngi doog a ñëw ci dëkk bi te xamu fi kenn. Ville bi sori woon lool. Mu tàmbalee di xalaat ba mu ñëwee ci dex bi niñ ko doon xoolee ak ñaari soxna yooyu di ko xool doon wax naan moom xamul ni moom mooy sacrifice su at bi. Bañ ci tegee ay 5 simili yooyu, fekk Pedro di doog a pare sangu, mu ëndaale benn kaasu jus, ñëw ba ci moom di siiñ ba ñi di ree. Mu jox ko Rosie ne ko: "Fii dafa tàng, naanal jus bi chéri, dina wàññi tàngoor gi." Rosie nekkoon di muñ di ree, jël kaas bi, loxo yi tàmbalee di lox, ne ko: "Merci beaucoup." Mu jël kaasu jus bi teg ko ci gémminam, mu wàccee ko ne ko: "Jus bi neex na lool, maa ngi jégalu de, est-ce que mun nga ma mayaale ndox, ndaxte dama mar lool?" Pedro xool ko muñ ree ne ko: "Amul benn problème, maa ngi lay indil ndox mi léegi léegi sax." Ba mu génnee néeg bi di oti ji ndox, Rosie tiitoon, mu nekkoon di xalaat fan la war a mën a sotti jus bi. Mu sëgg ci ron lal bi, téye kaasu jus bi dugal ko ci ron gi, tuur ko ba mu des tuuti, mu teg kaas bi ci perron bi, tëdd ci lal bi di nelaw nelawlu. Bañ ci tegee ay tuuti simili yooyu, Pedro ñëw indi benn kaasu ndox, mu fekk ko mu tëdd ci lal bi xef bët yi. Pedro ñëw ba ci moom ne ko: "Chéri." Wante Rosie tontu ko woon, waxul dara. Pedro ne: "Garab bi moom am na doole te efficace de, moom dafa gaaw sax." Mu teg kaasu ndox mi ci suuf, dem ci duus ba génnee benn leket bu ndaw. Mu ñëw ba ci Rosie mi nga xam ne mi ngi tëdd ci kaw lal bi, tiimale ko leket bi, tàmbalee di wax kàddu yi naan: "Rab bu màgg bi, sa sacrifice pare na." Kii di Rosie nga xam ne mi ngi doon dégg Pedro li Doon wax mi ngi xefoon bët yi, tiitoon lool. Ba pare kàddu yooyu noonu Pedro doon wax mu metti woon ko trop, ndaxte daf ko bëggoon ci xolam ba mu jaral ko mu jóge fu sori ñëw seetsi ko. Moom mi ngi tëdd tiitoon, wante tamit am ngandim déception ci trahison bi. Pedro jël leket gi indi ko ba ci bopp Rosie, muy saxaar di ko wërale ci boppam. Mu nekkoon di waxaale ay kàddu yu ñàng, mu wërale ko ci boppam ci lu toll ci 7 yoon. Ba mu defee loolu ba pare, mu jël leket gi teg ko ci suuf, tàmbalee di wax ay yeneen baat. Bañ ci tegee ay tuuti simili yooyu, Pedro génn néeg ba. Rosie tëdd ci lal bi di ko dégg muy dox. Ba mu demee ba sori, Rosie di doog a jóg ci lal bi. Mu jaaxle wante tamit tiit. Mu bëgg a génn pour daw, wante bunt bi dañ ko tëjoon caabi ko. Mu nekk di jaabante ci biir néeg bi, tiitoon lool. Néeg bi amoon na fenêtre bu ndaw, wante dafa xawoon a kawe. Ci la xëccee lal bi ba ci wetu fenêtre bi, defoon lépp lu mu mën ba yéeg. Fenêtre boobu génne woon ci mbedd mi. Rosie daanu ci suuf, jaxasoog suuf si, wante tamit mi ngi seddoon. Mu jóg tàmbalee tàllal, muy daw, xamul woon fu mu jëm. Village bi mi ngi defoon tekk, ndaxte waxtu woowu ñëpp a ngi doon nelaw. Mu nekkoon di daw daw yu metti, wante saay su tourné day mel ni dawul dara. Ba pare yoon bu mu jël mel ni dañ koy xëcc. Mu dugg ci benn àll bu lëndëm. Mi ngi doon yokk dawam, wante xamul woon fu mu jëm. Yoon wee ngi lëndëmoon, wante tamit xëcc. Ba pare lim doon gën di daw, muy gën a dugg ci lëndëm gi. Mu sonnoon lool, tànk yi di lox, ñaq gi fees dell ci yaram gi, ba yére yi mu soloon mu tooyoon xepp. Nu muy dawee noonu, mu gis benn làmp buy tàq. Ba mu gënee jege si, nakate làmp boobu fi mu doon tàqee benn dëkk la. Rosie ñëw ba ci benn néegu ñax bu yàgg, mu gis fa benn meer bu màgget bu toog ci bunt bi. Mu ñëw ba ci moom, kanam gi fees dell ak ay rongoñ. Mu wax meer bi ne ko: "Jàppale ma ngir Yàlla, madame, daa am ku may dàq. Est-ce que mën nga ma may ma fanaan fi ba suba? Yow rek laa yaakaar, amuma fu ma jëm." Meer bi nekkoon di xalaat, wante mu mujjee woon a nangu. Mu ni ko: "Kon dugal ci biir gaaw balaa ñu lay gis." Meer bi tee ay loxoom, ànd ak moom dugg ci biir néegu ñax bi. Néeg boobu nekkoon néeg bu simple, ñu laloon ci biir benn basan dong, benn làmp bu ndaw doon leeral foofu. Meer bi indi ko ba ci basan bi. Meer bi ne ko: "Lan moo xew, sama doom?" Rosie xawoon na ragal a wax li xew. Mu tontu meer bi ne ko: "Sama copain bi may génnal daf ma bëgg a def li metti." Meer bi jël ay loxoom teg ko ci mbaggam ne ko: "Fii nii soo fi nekkee di nga am sécurité. Tëddal nga noppalu bu baax, maa fii jàmm rek ngay am. Suba suñu yeewoo ñu xool nan lañuy def ba nga génn fii." Même waxtu wi, ci beneen côté ci village bi, Pedro ak ay paa yu màgget ñu daje ci benn bërëb bu lëndëm. Ñoom ñëpp ñu sol ay yére yu ñuul. Bërëb boobu defoon tekk, amul woon benn bruit, kenn waxul. Ñu jàkkaarloog benn statue bu màgget lool, ba pare bari ay xar-xar, mu nekkoon di ruus. Toog lu toll ci 15 simili wër ko, def tekk, ku nekk jàkkaarloog moom. Am benn paa bu màgget bu yëkkati loxoom, mu wax ne waxtu wi jot na. Ñoom ñëpp ñu ànd ak Pedro di dem ci këram. Ba ñu yegsee ci kër gi, Pedro jël caabeem ubbi buntu néeg bi. Mu xool ci lal bi, fekku fa kenn. Mu fixé lal bi, jaaxle lool. Mu yuuxu ñi mu àndaloon ne leen: "Tubaab bi dem na yoonam, daw na." Góor yi mu àndaloon ñoom ñëpp ñu jaaxle, ku nekk di xool sa morom. Pedro ñëw ba ci ñoom ne leen: "Nañ leen tas dem seeti ji ko balaa mu ñuy rëcc." Paa yi ñoom ñëpp tas, ñu nekkoon di ko seet ci village bi, di yuuxu turam ci kaw. Paa yi dugg ci biir village bi case par case, di loxati nit ñi ci seen biir kër. Ba pare temps bi lim doon di gën di dem, ñuy gën di mer. Ci beneen côté bi nga xam ni Rosie sori woon na lool paa yi, mu tëdd ci basan bi di nelaw nelaw yu metti ndax coono gi mu daj ci yoon wi. Meer bi yor nànk génn ci néeg bi, yee benn sëtam ne ko: "Dama bëgg nga dem ci bërëb bi paa yi ne, nga wax leen tubaab bi mi ngi fii làqatu." Booy bi jug daw, sol kilot bu ndaw, def yaramu neen ak tànku neen, jubali ci bërëb ba. Ñu ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Rosie fi mu tëddoon nekkoon di nelaw. Paa yi ñëw ba ci bunt bi buux ko. Ki jiitu woon ne yeneen paa yi: "Mi ngi nii, yóbbu leen ko balaa waxtu bi di ñu rëcc." Rosie di arrière, wante nekkoon di yuuxu. Paa yi ñëw jàpp ko. Mu nekkoon di xeex ak ñoom pour rëcc, wante moom xamoon na ni mënatu leen a rëcc, ndaxte paa yi bari woon nañ, ba pare ñu ànd ak ay jeunes yu am doole. Rosie nekkoon di leen xool. Mu jekki-jekki rongo ñi tàmbalee di tuuru, muy jooy jooy yu metti naan leen: "Bàyyi leen ma ma dem, man defuma leen dara. Lan moo tax ngeen bëgg ma def lii? Man mi nga xam ne awma benn problème, mësuma def nit lu ko metti. Lan moo tax nit yu baax yi rek lañuy def jëf yu bon yi?" Wante ñi ko doon yóbbu kenn déglu ko woon. Rosie jekki-jekki taxaw bañ a avancé. Jeunes yi ñëw tee ko di ko diri ci mbedd mi. Yoon wi ngi lëndëmoon lool.
Wante tamit bëri woon ay ruq. Bañ ci tegee ay tuuti simili yooyu, paa yi yegsi ci bërëb bi ak tubaab bi. Ba ñu yeggee ci seen bërëb boobu, tama yi tàmbalee di jolli. Am ñeent paa yu sol ay yére yu xonk, penturaale seen kanam gi couleur gu ñuul. Ku ci nekk yore benn leket di wër benn safara. Ñu nekkoon di wax ay baat yu kenn xamul. Ki jiite paa yi nga xam ni moo ci gënoon a ñàng, mu ñëw ba ci ñu teewoon Rosie ne leen: solal leen ko yére yu weex yu nekk fële te ngeen tëddal ko ci wetu estati bi, ngeen taqaale ko ba mu dëgër ba du mën a yëngu. Gaa yi takk ko ba mu dëgër. Rosie nekkoon di yuuxu di xataraayu foofu. Gaa yi yenu ko yóbbu ko ba ci wetu estati ba tëddal ko fa. Seen sëriñ bu mag bi tee benn leket gu ndaw ñëw ba ci Rosie tiimale ko ko ci boppam. Mu nekkoon di wax ay kàddu, leket gi tàmbalee di saxaar. Ba mu paree kàddu yum doon wax, mu tuflil ko ci kanamam. Ci saa si tubaab bi nelaw. Mu am benn paa bu gàtt lool ënd benn bëy bu ñuul. Bëy bi bari woon bruit lool, nekkoon di yuuxu foofu. Wante nit ñi nekkoon foofu ñi ngi doon préparer seeni sacrifice ba bàyyiwuñu xel bruit wu bëy boobu. Seen sëriñ bu mag bi jël benn paaka bu ñaw lool, teg bëy bi rendi ko. Deret gi di walangaan ba ñëw laal tubaab bi. Saxaar su bari tàmbalee di génn ba pare wër jëmm ji di Rosie. Saxaar soosu mel ni luy dund dugg ci gémminu Rosie, di génnee ci bakkan gi, bët yi ak nopp yi. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu nga xam ni bëy bi sedd na guy, ñu fees ko laq ko. Kenn ku ci nekk yore benn bool bu fees dell ak yàpp, ñu wër Rosie di lekkaale. Pedro ñëw ci seen jotaay bi, moom it mu jël benn boolu yàpp bu ñu laq, toog fixé Rosie nekkoon di lekk. Ba ñu paree reer ñoom ñépp, sëriñ bu mag bi jóg tee bantam ne leen: sacrifice bi dina pare suba ci minuit, noppalu leen bu baax. Suba ci ngoon su jant bi demee ngeen ñëwaat yéen ñépp fii. Ñi fa nekkoon ñépp yëngal seen bopp ba pare ñu nekkoon di génn ci bërëb boobu kenn par kenn. Ba ñu xëyee ci suba si, Pedro mi ngi toogoon ci seen saal moom ak yaayam. Nit yi di dugg ak a génn, mu mel ni foofu daa am lu fa xew. Ay xaritam ñëw di ko nuyu si. Pedro nekkoon ci saal bi, mu nekkoon di waxtaan ak ay paa, di kaf di reetaan di naanaale sàngara. Mu mel ni kër gi daa am lu fa xew. Mu wax paa yi ne leen: tey mooy dernière partie ru sacrifice bi. Su paasee dinaa fi def benn fête bu fi mësula am. Te xam naa ne ay ngoon yooyu sàngara gi ñuy naan nii naa ko yóbbul sëriñ bu mag bi pour joxaale ko wàllam. Kii di André nga xam ne mi ngi toogoon ci suuf ci benn coin, mu nekkoon di foofoolu mel ni ku leen déggul. Ba ndijaay ji waxee kàddu yooyu ba pare, mu yëkkati bët yi xool ko ba pare ne ko: tonton Pedro, est-ce que mun naa ànd ak yow ci bërëb boobu noonu ngeen di wax? Pedro xool ko xaw a fas kanam gi ne ko: déedéet, bërëb boobu du pour xale André, demal nga foowe ji ci say xarit. André wàccee bëti ci suuf ba pare génn saal bi. Bañ ci tegee ay ñaari waxtu yooyu, Pedro yore benn gurdu sàngara bu mag ba pare jubali ci bërëbu sacrifice bi. Ba mu yegsee ci bërëb boobu, mu dugg ci biir. Pedro gisanteeg sëriñ bu mag bi, mu gis Rosie yeewu tëdd ci xeer bi, kanam gi soo noon loolu weex tàll, bët yi mel ni lu neewi ndax jooy yu bari yim doon jooy. Pedro wax sëriñ bi ne ko: indi naa sàngara si ak lépp li nga ma doon laaj. Rosie mi ngi ko jege woon lool, wante mi ngi doon dawal bët yi pour bañ koo xool. Mu waxaale sëriñ bi ne ko: lan moo tax mu yeewu nii? Li nga ko def lépp instant yi waroon na nekk di nelaw. Sëriñ bi tontu ko ne ko: su dee day nelaw wala muy xoole, loolu lépp amul benn importance. Pedro nekkoon di dem, wante mu jekki-jekki taxaw ndax kàddu yu mu dégg ci Rosie. Rosie ne ko: lan moo tax nga def lii ni mel? Dama laa def lu la metti wala dama laa wóolu woon, bëggoon la te Yàlla rek a tax. Pedro taxawoon benn place mënatul yëngantu, mu xawoon a rus. Mu jekki-jekki tourné tontu Rosie ne ko: maa ngi jégalu bu baax Rosie, yéena wuma la woon lii te tamit bëggee wuma ko woon nii, wante dafa fekk ni awma choix, ndaxte su ma ko defulee rek man mii ci boppam damay faatu. Pedro génn ànd ak sëriñ bi, ñu bàyyi fa Rosie moom kase, mu nekkoon di yokk ay jooyam, yaramam bi yépp di lox, wante tamit mu feebuloon lool. Mu fixé plafond bi, bëti fees dell ak ay rongoñ. Mu nekkoon di ñaan Yàlla pour mu jàppale ko. Mu nekkoon di ñaan, rongoñ yi di tuuru ci bët yi. Ba nga xamee ni ay 21 heures yooyu jot na, sëriñ bu mag bi mi ngi nekkoon ci benn néeg bu lëndëm, nekkoon di def ay préparation pour sacrifice bu mujj bi. Boobu Rosie mi ngi tëddoon ci xeer bi, mu fixé plafond bi, bët yi gën a neewi, fees dell ak ay rongoñ. Ci noonu mu am benn bunt bu ubbeeku nànk. Mu amoon benn taqandeer bu njool bu reflété wu ci miir bi. Foofu mi ngi lëndëmoon ba pare am ku nekkoon di yoot nànk di ñëw. Ba mu ñëwee ba ci leer gi, nakate André la woon. Moom ba fi nijaay ji ñëwoon ci ngoon si, daf ko toppoon dugg ci biir. Ba mu gisee Rosie foofu, mu jaaxle woon loolu wante tamit tiit. Mu génn dem ba ci benn wetu garab toog fa, toog di xalaat benn stratégie pour.
Pour génnee Rosie ci tolof-tolof gi mu ne. André ñëw ba ci moom, tekki buum yuñ ko takkoon. Rosie tourné gis ko, xulli bët yi, jaaxle woon lool. André jàpp ci loxoom, xool ko ne ko: "Nañu dem gaaw balaa kenn di ñu fekk fii." Rosie nga xam ne mi ngi sonnoon lool ba mënatul wax, mu yëngal bopp bi def ko siiñu waaw. Ñoom ñaar ñu génn ci bërëb boobu, ku ci nekk jàpp sa loxo morom. Ñu nekkoon di daw daw yu méttee metti. André yóbbu ko ba ci dex gi ko Pedro bootee woon. Waxtu woowu fekkoon na Rosie mi ngi sonnoon lool. Mu toog ci wetu dex bi jaaxle. Mu wax André ne ko: "Lan moo tax, André? Lan moo tax sa nijaay bëgg maa faat?" André nekkoon di hésité ba pare mu ñëw toog ci wetam. Moom it mu fixé ndox mi, wax ne: "Déggoon naa ay rumeur ci dëkk bi ñuy wax naan chaque année dañoo war a sacrifier benn étranger. Suñu ko defulee, rabu dëkk bi dina faat benn nit ci benn famille. At bu ne dañ kaa war a def." Kii di Rosie, ba mu déggee loolu, xolam tàngoon lool, bët yi tàmbalee di taa, rongoñ yi tàmbalee di génn. Rosie wax André ne ko: "Kon su ma la déggee bu baax, man maa war a doon sacrifice bi?" André yëngal bopp bi ne ko: "Waaw. Te loo ci xamul, at bii nii sunu famille ñoo aaye. Tonton Pedro amoon na plan, wante xamuma woon ni yow lañ bëgg a sacrifier. Sànq ci suba laa toogoon ci salle bi di dégg moom ak paa yi ñuy wax ci loolu. Ba pare avant loolu nekkoon naa ci dëkk bi di la wër, gisuma la. Ci laa comprendre ni yow lañ bëgg a sacrifier, te mënuma woon a bàyyi ñu def la jëf ju ñaaw jooju, ndaxte comme lu ma la ko waxee woon, même su dee li may sentir ci yow sentiroo ko ci man, mënuma bàyyi ñu lay def jëf ji. Te tamit waxoon naa la ni la dinaa la aar." Rosie xool André, bëti triste woon lool. Mu wax ko ne ko: "Sacrifice bi su ko sa nijaay yeggalewul ba kenn ci sa famille génn àdduna, ba doo nekk di ko rëccu?" André xool Rosie, xaw a fas kanam gi, di ne ko: "Dëgg la, ci dëkk bi laa dëkk, wante gëmuma lu ñuy wax. Même su dee dëgg la tamit, képp ku ci génn àdduna rek ñu xam ni sa waxtu moo jot. Te loolu lépp xalaat naa ko avant may jël décision bu ma jël nii." Rosie xool ko ne ko: "Yow, est-ce que 9 at nga am?" Ba pare mu nekkoon di ko sant bu baax a baax ci li mu ko jàppale. André tourné xool village am, xawoon na tiit. Mu wax Rosie ne ko: "Il faut que ma dem ñibbi balaa ñuy xam ni man maa la jàppale. Soo féewee ba génn dex gi, ci sa côté ndeyjoor nga daw loo mën, di nga jot benn village. Nga wax nit ñu nekk foofu ñu jàppale la. Sunu village at village boobu defuñu nenn, dañoo noonoo, ndaxte ñun sacrifice bu ñuy def chaque année ñoom ànduñu ci. Foofu soo fa demee ñoom dinañ la aar." Rosie ñëw ba ci André, seere ko bu baax a baax, woon ko ci jë ne ko: "Jërëjëf, aw ma sa fay." Ba pare mu jox ko benn numéro téléphone, ne ko: "Wool ma numéro bi, sama numéro yaay la." André dig ni ko ni dina ko def. Rosie plongé ci biir ndox mi, tàmbalee di feey. André dugg ci lëndëm gi, daw ñibbi këram. Ndox mi mi ngi seddoon diis. Rosie sonnoon lool, wante xamoon na ni il faut que mu def lépp lu mu mën pour génn ci ndox moomu. Mu nekkoon di ko jaayante ba keroog muy génn dex gi. Mi ngi liw, li mu soloon tooyoon xepp, àll bi mi ngi lëndëmoon, wante moom ragalul woon àll bi, ndaxte xamoon na ni suñ ko jàppaatee dinañ ko def li gën a piir. Muy daw, wante tamit nekkoon di xalaat ci loolu. Ba 23 heures jotee, góoru dëkk bi yépp ñi ngi woon ci bërëb bu ñuy defee sacrifice yi. Ñoom ñëpp ñu sol ay yére yu ñuul kukk, nekkoon di naan sàngara, di kaf, di foo, di ree. Ci noonu sëriñ bu mag bi génn ci néeg bi mu nekkoon. Mi ngi soloon garambubu bu rëy bu xonk, mu yore benn bant bu yàgg. Ñu nekkoon foofu ñëpp def tekk. Mu dem ba ci bërëb ba, ubbi bunt bi. Ba mu demee ba ci Rosie fu mu tëddoon, fekku ko fa. Mu xulli bët yi tiit, mu yuuxu ne: "Tubaab bi daw na!" Ba sëriñ bu mag bi yuuxoo, ñi nekkoon foofu seen coow bari woon lool. Pedro nga xam ni moom it mi ngi woon foofu toog, loxo yi tàmbalee di lox. Mu wax prêtre bi ne ko: "Lan mooy dem na yoonam? Loolu nu mu mënee ne? Moom nga xam ne dañ koo takkoon ba mu dëgër, nan la mën a tekkee koo rëcc?" Pedro mi ngi nekkoon di wax, wante mi ngi tiitoon lool moom it. Sëriñ bi ñëw ba ci nit ñi, wax leen ne leen: "Kan ci yéen moo ko bàyyi mu rëcc?" Ñoom ñëpp ñu noppi di xoolante ci seen biir pour démasquer traître bi. Pedro yuuxu ci kaw ne nañ ko dem seeti ji. Mu nekkoon di daw. Sëriñ bi ñëw ba ci moom, baare yoonam, ne ko: "Déedéet, yow duñ la bàyyi nga bouger fi mètre, ndaxte suñ ko seetee gisuñu ko, yow yaay ki koy remplacer." Kii di Pedro mu taxaw benn place, tànk yi bañ, mu tiitoon lool. Nit ñu nekkoon foofu jël ku nekk benn bant, dem seeti ji ndaw si. Sëriñ bi wax ñetti góor yu nekkoon foofu ne leen pour mu tee Pedro balaa muy rëcc. Yaayam ñëw ba ci prêtre bi, sukk di ko ñaan, naan ko: "Bàyyil sama doom ta nga sacrifier ma man." Prêtre bi tontu yaay ji ne ko: "Mënuma def loolu, ndaxte jinne yi jànq lañ bëgg wala góor gu nekk jeune." Yaay ji ne ko: "Léegi may leen ñu tuuti temps, Sëriñ bu mag bi yëkkati loxoom ne: "Jinne yi wax ak nañoo ak man, nee nañ ma sacrifice bi su amul, kër gu ci nekk ci dëkk bi dinañ ci rey ñett nit. Te waxaale nañ ma ne ma suñu gisulee tubaab bi ba minuit jot, mun nañ sacrifier jëmm ji di Pedro." Ñu desoon ci dëkk bi ñëpp wër Pedro, am ñu indi ay corde yu mag yeew ko ba mu dëgër. Pedro nekkoon di leen baab, muy wax ay xaritam naan leen: "Ñun ñaar ñoo fawandoo depuis ba ñu nekkee xale. Lan moo tax ngeen may def lii ni mel?" Wante xarit yi kenn lijjantiwu ko ci woon. Ci guddi gi ci biir dëkk bi mu am ay góor yu yore kenn ku ci nekk benn làmp, ñu nekkoon di wër Rosie, di yuuxu turam ci kaw. Prêtre bi am ñu mu àndal, moom ak gurubam nekkoon di wër tubaab bi. Kii di André boobu mi ngi tëddoon ci basan bi, sangu ba daj, tiitoon lool. Mu doon dégg luñ doon yuuxoo turu Rosie. Waa dëkk bi yépp nekkoon ci seet bi. Pedro boobu fekk ñi ngi ko takk ba mu dëgër. Yaay jee ngi sukk ci suuf di jooy jooy yu metti. Mu amoon ñaari nit yu fa desoon di garder doom ji, René ak Victor, ku ci nekk yore benn kuur, ñëw ba ci gardien yooyu assommé leen. Ñu dem ba ci Pedro, tekki ko, jëlaale yaayam, ñu gaawantu dem nëbbi ji leen balaa waa dëkk bi di ñëwaat. Bañ ci tegee ay 15 simili yooyu nga xam ni waa dëkk bi seetoon nañu Rosie ba sonn, gisuñu ko. Sëriñ bi tiitoon lool. Ba pare mu wax ñum àndal ne leen: "Nañ leen dellu sacrifier ji Pedro balaa minuit di jot. Suñ ko defulee rek jinne yi dinañ mer." Ñoom ñëpp ñu ñëwaat ci bërëb boobu ay 23h50, wante fekkuñu fa Pedro. Ba pare ñu leen doon garder, ñu fekk leen ñu tëdd ci suuf xëm. Ñu nekkaat foofu di wër Pedro ak yaay ji ba sonn, gisuñu ko. Ñoom ñëpp ñu jonkonoon ci mbedd mi, jaaxle woon lool, wante tamit tiit. Ba nga xamee ni ay minuit yooyu jot na, seen sëriñ bi dugg ci bërëbu sacrifice bi. Mu jàkkaarloo ko statue bi di wax ak moom naan ko: "Jàppale ma nga mayaat ma benn fan rek, ma lijjantil la sacrifice su année bi. Soo ma defaree loolu ci la foo dinaa la jox sax 100 nit suba." Jinne yi tontu ko ne ko: "Déedéet, du loolu lañ waxante woon. Danga ma digoon ni chaque année dinga ma jox benn jeune pour rek ma yokk say fan, nga dund ay at yu bari comme say maam." Sëriñ bi tontu jinne bi ne ko: "Li ma la digoon yépp defaral naa la ko. Mësuma tegg benn yoon say wax. Man dama laa ñaan nga mayaat ma fii ak suba rek, te soo ma mayee li ma lay ñaan doo ko rëccu. Li nga may ñaan mënuma la koo defaral, ndaxte lii lépp waxoon naa la ko ci njëlbeen ba, at li la ci mën a fekk." Maaman bi tànk yi tàmbalee di neewi, ba pare yaramam bépp di metti, muy yëg ci yaramam ay douleur yu tar. Muy wax jinne bi naan ko: "Bul ma def lii." Sëriñ bu mag bi ni muy waxee noonu, fi mu taxaw noonu tàmbalee di tàq. Tànk yi li muy metti metti, mu daw forcé ko génn bërëb ba, jubali ji ci waa dëkk bi nga xam ne ñoom ñëpp ñi ngi taxawoon ci mbedd mi di ko xaar. Ba pare ñu yàqamti woon gis ko, ndaxte ñoom ñëpp ñi ngi tiitoon, jaaxle. Ñu toogoon di xaar pour xam lan mooy solution bi. Maaman bi daw ba ci seen wet daanu fa. Ñoom ñëpp gënoon a jaaxle, ndaxte yére yu xonk yu mu soloon ñi ngi laqoon ba ñuul. Ñu ñëw sukk ci wetam, joxoon ko cër bay bëgga dee. Kenn ku ci nekk naan ko: "Sëriñ bi, lan moo xew?" Mu wax leen ne leen: "Yéen ñi nga xam ne teew ngeen fi tey at waa dëkk bi yëpp, maa ngi leen di jégalu bu baax a baax." Gaa yi naan ko: "Sëñ bi, gaawee ñu, lan moo xew?" Maamoon bi nekkoon di yeggali waxam naan leen: "Tey dinaa leen wax benn dëgg bu leen kenn mësula wax. Samay maam yi fi jaar ba génn àdduna, kenn ci ñoom mësu leen a wax dëgg. Liñ leen nekkoon di wax lépp, daan leen ko defloo, defaluñu ko kenn lu dul seen bopp. Dañ leen daan wax naan leen chaque année il faut que ngeen sacrifier benn étranger soo leen bañee seeni waajur gaaw a faatu." Ñi nekkoon foofu naan: "Kii lan lay wax nii? Day déliré wala?" Maamoon bi nekkoon di yeggale waxam ne leen: "Sacrifice boo leen fi mësaan a def, man ngeen ko defaral ak sama famille. Loolu seen yoonu famille nekku ci." Ñi ko doon déglu ñoom ñépp ñu waaru, ku ci nekk di dooga di rëccu ñi ñu sacrifié woon. Ñi naan samay xaritu benn bakkan yi nga xam ni jàppale woon nañ ma ci lu ne, ñii naan samay mag, ñii naan samay raq, am ñu naan ki ma waroon a takk. Ñoom ñépp ñu jonkon tee seeni bopp, jaaxle woon, wante tamit meroon lool. Mu am benn góor bu jóg, rongañi fees dell ci kanam gi, mu yuuxu ne: "Suñ la bàyyee nga dund day yomb lool." Ñoom ñépp ñu jóg, ñi yore ay xeer ak ay bant, door maamoon bi ba mu wàcc liggéey. Ba maamoon bi faatoo, waa dëkk bi yépp jubali ci bërëb bu ñuy sacrifier. Ñu dugg ci biir, sotti fa pétrole bu bëree bëri, ba pare taal ko. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu nga xam ni ñépp ñibbi nañ ci seen biir kër, kenn ci ñoom nelawul woon. Ñii ñi ngi rëccu lu ñu def, ñi ci des toog di jooy. Ci même waxtu woowu mu amoon beneen village bu sorewul ak foofu.
Ñu koy woowee Nensa. Rosie doon doog a yegsi, yére yi tooyoon xepp, jaxasoog suuf si, mu sonnoon lool. Mu ñëw di wax ak ay nit yu doon garder village bi. Mu ni leen daa am ñu may topp, dañ ma bëgg a sacrifier. Jékki-jékki daanu, ñu capté ko. Gardien yooyu yóbbu ko ci benn case. Ay jigéen yi nga xam ni dañoo baaxoon lool nekkoon di ko toppatoo. Boobu yaramam mi ngi deewoon, weexoon tàll, wante tamit mi ngi tàngoon jër. Ñu tëddal ko ci benn lal, am ay garab yuñ ko jox mu naan ko. Nit yu doon garder village bi dem woowi ji yeneen nit, wax leen li fi xew. Ñu renforcer seen dëkk bi ba mu fees dell ak ay gardien. Ba ñu xëyee ci suba si, Pedro ak yaayam di dox ci mbedd mi pour ñibbi ci seen kër. Dëkkandoo yi toogoon di leen xaar ci seen buntu kër. Ba ñu yegsee, ñu tiitoon lool, foog ni seen heure faatu jot na. Seeni xarit ak seeni mbokk yi nga xam ne biig ci guddi dañ leen a dumbooyu woon, ñu ñëw ba ci ñoom di leen jéggalu. Ba ñu ci tegee ay 7 fan yooyu, ci village boobu di Nensa, Rosie tane woon bu baax a baax. Mu nekkaat ci formam ba tàmbalee di fàtte naqar gi nekkoon ci xolam. Mu xaritoon ak waa village boobu, nekkandoo ak ñoom, di kafandoo ak ñoom, di ree, di am ak ñoom ay photo de souvenir. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, ci beneen dëkk bi, Pedro nekkoon di woo Rosie pour baalu ko àq pour ñu génnaat, wante jotu ko woon ndaxte boobu changé woon na numéro. Ba ñu ci tegee 6 at, Rosie ñëwaat ci dëkk boobu di Nensa. Moom comme que ay waajuram dañoo amoon xaalis lool, mu dem ba ci chef de village bi, jox ko alal gu bëree bëree bëri pour ñu defaraat seen village bi, moderniser ko. Mu indiwaat ay cadeau yu dul jeex pour ay xaritam yi dëkk ci village boobu. Moom ba muy ñëwaat ci dëkk boobu, dafa jëloon ay précaution am, ànd ak ay garde corps, kenn ku ci nekk mi ngi yore pistolet. Ba pare, avant muy dugg dëkk boobu di Jengo, chef de quartier bi dollil ko yeneen garde corps, joxaale ko ay charrette pour ñu gunge ko ci dëkk boobu. Bañ ci tegee ay 2 waxtu yooyu, ñu yegg ci dëkk boobu di Jengo. Rosie ñëw ba ci biir kër gi, toog ci saal bi, nuyu Pedro ak yaay ji. Yaay ji rusoon lool ba mënul woon siggi xool ko. Pedro yegg ci suuf di ko jéggalu, mu naan ko: "Léegi dama tuub, changé, nekk nit ku baax." Rosie ne ko: "Jógal, jéggal naa la bu yàgg. Yàlla borom bu màgg bi moo ko bëggee woon nii. Wante nag, pour wax la dëgg, du yow yaa ma fi indi." Mu xool yaayam ne ko: "Mama, dama bëgg nga may ma sa sët bii di André. Su dee xaalis nga bëgg, wax ma ñaata ma jox la ko." Ñi nekkoon ci saal bi ñëpp waaru. Mère bi ne ko: "André, yaayam ak baayam dañoo teel a génn àdduna. Dama ko jàppee comme sama doom bi ma jur. Ma bëgg ko lool ba mu gënal ma sax sama propre doom. Lenn rek mooy tax ma may la ko, mooy nga jégal ma." Rosie tontu ko ne ko: "Mama, xanaa déggoo lu ma leen wax sànk? Man jégal naa leen bu yàgg. Àdduna amul solo." Mère bi ne ko: "Kon may naa la ko." Pedro ne ko: "Rosie, léegi suñ la mayee André, lan nga koy doyee?" Rosie tontu ko ne ko: "Dama bëgg mu takk ma, mu nekk sama jëkkër." Ñi nekkoon ci salle bi ñëpp gën a jaaxle, ba ci sax ñi àndaloon ak moom. Pedro ne ko: "Non, bul ma def loolu, te tamit kii xale la." Rosie ne ko fa di wax wax ju bari. Mu ni ko: "Jël naa sama décision ba pare, te comme que sa yaay may na ma ko ba pare, léegi amatul dellu ginnaaw." Yaay ji ne ko: "Su dee su ma la ko mayee nga jéggal ma, may naa la ko kon. Te tamit yow nit ku baax nga, ku amoon yërmande ci famille bi nga nekkoon di ñu daan defaral lépp liñ daan bëgg. Nga nekk nit ku yaru, sa xol rafet lool. Ñun kay ñoo nekkoon ay nit yu bon war la." Yaayu Pedro nekkoon di wax bay jooy. Doom ji di Pedro nekkoon ci wetam, mel ni ku dof, jonkon ci suuf, téye boppam. Ay bëtam xonkoon cur, ba pare feesoon dell ak ay rongoñ, nga xam ni suy xef-xef bu ndaw muy génn. Rosie ànd ak André, téye loxoom, yéeg ci charrette bi, dem seen yoon. Ba ñu ci tegee ay 2 weer yooyu, Rosie ak André nekkoon di def seen mariage. Ñu nekkoon di ko célébrer. Mariage bi neexoon lool. Rosie dem ba ci DJ bi, mu jël micro bi, tàmbalee di wax jaar-jaaram moom ak André. Mu nettali leen histoire bi yëpp. Ñu nekkoon foofu ñëpp seen rongoñ yi tàmbalee di tuuru, ba pare tourné ci André di ko tàccu. Gars yi, maa ngi leen di ziyaaraat bu baax a baax, di leen wax bonne année 2025, di leen ñaanal ci at bu bees bi jàmm ak salaam. Ku ci nekk li nga bëgg ci sa biir xol, yàlla na la ko Yàlla defaral. Ñi nga xam ne am nañ projet, ñi nga xam ne ñi ngi jàng, yéen ñëpp yàlla na leen Yàlla taxawu ci barke Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su dee tamit genre histoire yi bëggatoo leen ma def ko ci chaîne bi, dama bëgg ngeen xamal ma ko ci commentaire yi, ndaxte man yéen rek laay déglu. Wante tamit maa ngi leen di wax ba beneen yoon, incha Allah.